Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Dafa doy pour que rongañu baadoola continuer di siim cere buur wala cere koo xamante ne am na xaalis, am na daraja ba pare. C'est fini tout ça, c'est fini tout ça.
Bëgg naa leen, ziar leen su leen nekk mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Ñu ngi bëggee ñëpp di ziare ñëpp. Tey nag dañuy ñëw rek ànd ak yéen ñi nga xamante ni mooy kàddu yu nga xamante ni mu ngi indi wax ju bëree bëri bëri fii nga xamante mooy biir Sénégal, muy kàddu Birame Souleye Diop. Kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ak moom lañ leen di tegaat rek, après ñu indi leen li nga xamante ni mooy waa làmbu ji ak seeni wax ak seeni jëf fi mu toll nii.
Bëgg ñu déglu moom bu baax a baax. May wax ne gouvernement bi tey amu ci kuñ ciy fekk ci làmba ñu koy fi tudde, du am ku ñuy fekk ñu koy tuddee ngénte. Ma wax ko mu leer, du am ku ñuy tuddee match football ndax.
Yéen a ngi dégg kàddu yi nga xamante ni mooy Birame Souleye Diop yëkkati na ko, mu nekk mbir yoo xamante ni mbir yu am solo la wax, mbir yu am solo solo la wax. Mais balaa ñoo ñëw si kàddu yi nga xamante moom la wax di ko gën a wax suñu xalaat, ñu indi leen kàddu yi nga xamante ni mooy Buur Géwél nekk ci wàllu làmbu, moom tamit nu mu gisee wax ji ak nu mu jàngatee wax ji, ñu indi leen kàddu Buur Géwél yooyu, ñu continué waat.
Di commentaire, di jaay reewande, di wax lu la neex. Ce pays là n'appartient pas à Diomaye. Diomaye.
Kàddu yi nga xamante ni kii di Buur Géwél yëkkati na ko, muy gis-gisam, mais ñun moom loolu du suñu gis-gis, ndax tey li ñu jaaxal ci boppam mooy kàddu yu Buur Géwél yëkkati ñu ko moom xanaa nekkut ab sénégalais wala bëggut sénégalais jëm ci kanam, wala moom arrangement rek moom moo ko ñor, pas Sénégal ñoru ko. Nga xamante ni mooy Birame Souleye Diop, kàddu yi mu wax dafa law ci dëkk bi. Yow da ngay am làmb, xoor bolom alal yi nga tuddee leen ko pour lan mu ñu indi la xaalis. Waa léegi ñun ñoo fal suñu président, fal suñu gouvernement, ne lii bëgguñ ko, ku ñu ko defal, képp koo xam ne tuddee nga fi wala ngay parrainer wala leneen ak leneen, da ngay yàq sa xaalis, waaye du kenn du fa ñëw, ndaxte amuñ xaalis bu ñu leen jox. Waaye léegi président bu ñuy fal mu fees dell ak ay bor, toogagut ku boo ko tuddee lan lay jox? Xanaa alalu askan bi lay yëkkati di la ko jox. Loolu bu taxee nga mer, nga xoolaat sa bopp yow, ndax Sénégal nga wala bëgg nga Sénégal jëm ci kanam. Leneen ba tegu ca mooy wax jooju noonu, da ngay gis koo xam ne da ngay am sa ngénte, il faut yow balaa ngaa ngénte da nga dem wër koo ko tuddee borom xaalis boo xam ne ni moom ngay dem ba yegg ne ko sama ngénte li yow laa ko tuddee, pour la mu jox la xaalis. Te dañ daan tudd doom ba pare, borom kuñ ko tuddee door a xam ne kii moom la tuddee doomam. Mais léegi loolu moo jeex fi ñu toll Sénégal. Sénégal balaa ngaa tudd sa doom rek da ngaa xool ki nga ko war a tuddee pour mu jox la xaalis ba pare nga door dem. Léegi yow mel ni yow sa doom tur bi da nga koy jaay. Yooyu nag la Birame Souleye Diop wax ne moo war a jeex, te dafay jeex Sénégal. Loolu moom ku métti su xawoo moom nga taal gaz rek toog ci. Waaw, dem na ba ci conférence yi, da ngay dem léegi pour ñu conférence boo xam ne yow mu ñëw di nga am xam-xam bu dugg ci yow, problème la ngir lan pare ne tuddee hommage, doo comprendre sax. Yow balaa ngaa déglu conférence bi yow da ngay sonn ba mujj gi ñibbi rek mooy na nekk sa xel. Te yooyu yëpp dañ ko war a wàññi, nekkul sax pour làmbu ji kese, làmbu ji yeeg ngénte yeeg programme mu gàmmu yeeg, rawatina conférence yi. Conférence yi tax may wax nag, boo tuddee gàmmu ñu bëri di daw foog ne yow moom mooy loolu, mais conférence yi am ci dëkk yi, nit ñi dem fa war a mën a déglu conférence, ñu yegg di pare nekk ay politiciens yoo xamante ni xamuluñ Sénégal benn njariñ, ñu nekk di wax loo xam ne amul benn fulla. Yooyu yëpp dañ ko war a arrêté, nit ñi mën di déglu conférence bu baax a baax a baax. Mais yéen waa làmb ji nag, yéen a ma tax a jóg. Comme yéen ni ngeen gisee, bu fekkee ne yéen xaalisu askan bu ñu doon leen di jox mooy doxal seen làmb, kon ngeen xam ne yéen seen làmb ji dina tëj. Ba ñu làmb, ñun ñëpp ñooy déglu làmb, ñun ñooy seetaan ni làmb, waaye suñu alal bëgg nañ ñu defaral ñu ci suñu réew, pas ñu jël ko di ko caaxaanee ci làmb ji. Waaw, promoteur bu am sa xaalis nga tëgg sa làmb, demal nga wuti sponsor boo xamante ni mooy doxal sa làmb, waaye pas ngay yaakaar yow nga tëgg sa làmb bëgg tuddee état mu jël xaalis askan bi ñëw di leen ko xëpp. État bu fees dal la ki bor, kooku bu ngeen na ko jox ñu fu mu koy jëlee? Xaalis askan bi leen këpp, askan bi loolu la ñu bañ, lañ daw Di rayante, di xeex, di dee ba heure bii nii nii nii. Kon yéen seeni saaga ak seeni mer lijjanti huñ ko. Sénégal moo ñu ñor, Sénégal jëm ci kanam moo ñu ñor, te moom lañ gëm, te lu mu leen jaral rek ñun jaral nañu ko, lu mu leen jaral jaral na la ko, ngir Sénégal tegu ci yoon, nit ñëpp mën a génn ci suñu coono yi ñuy dund, nit ñëpp mën a xëy di dund comme ñuy ñëpp di dundee. Mais làmb ji doo gis mukk ñu tuddee fi ab baadoolo, doo gis mukk ñu tuddee ko ku ñàkk, amut ku ñàkk bokkoo ci làmb ji. Léegi nag ñi ñàkk dañoo naan seeni deret, naan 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 bañ sonn, léegi ñu génn reporté di xeex di reyante ngir ñàkk googu ñu jóg ci. Te dañuy xeex ba ñuy faatu nag, duñu bàyyi, duñ deltu ginnaaw, dañuy ñafe rek ci kanam. Ok, loolu nag laa amoon li nga xamante ni moom laa ñëw pour tontu ko kii nga xam ne mooy Bour Gueweul. Saaga yi nag jëru ko, ñun duñu saaga ndax yërewuñ ñu ko te xamewuñ ñu ko, mais saaga boo mënul saaga rek jàppal ne ñun buñ ñëwee dañ la tontu ci yar ak teggin. Birame Souleye Diop lu mu wax moom la ñu ànd si lañ, moom la ñuy jëfee, te lu ngeen ko yàq rek ñun dañuy ñëw répondre, te loolu muy suñu arrangement, te jëm suñu réew, defar suñu réew mu jëm ci kanam mooy suñu arrangement. Kon duñ bàyyi ñi nga xamante ñoo war a defar suñu réew mi ngeen topp ci réseau yi, lu nekk nga leen koy wax. Daf fiy jeex, daf fiy jeex. Jërë ngeen jëf mbokki Albugaar TV,